Dikkati naa weddik tuuma du ragal setal sab der la. Tribune yéen kaay naan moo taxit waa des médias ña ngay weddi ay tuuma yoo xam ne moom ministre bi dénk wàllu communication di Aliou Sall moo leen ko teg. Situation ay taskatu xibaar ca des médias, yéen kaay des médias bi di Tribune ci boppam naan ab exception la, ma nga naan c'est malhonnête, du yëfi nit sax jël des médias classé ko ci loo entreprise de presse yi nga xam ne nekkuñu en règle. Moo ne day inspection du travail nee na saraax ci kër gi wisit goo xam ne kenn yëglewu ko, waaye boobaak léegi amul benn infraction goo xam ne noté na ko jébbal ko groupe des médias. Yéeni kaay bi naan kon xam nga lan la sëñ bi, sa jëf ji du jaaree ci groupe des médias. L'Indépendant yéeni kaay naan des médias ngay weddi tuuma, rax ci dolli nag di largué ay missile yoo xam ni mar day taali. Les Échos naan kon déet, kàddu yoo xam ne teguwul ci dëgg loolee la des médias di weddil boppam. Révélation naan mensonge d'état lay wekki. Vox Populi naan kon rax ci dolli nag di dal ci kaw ministre de la communication ba mar day taali, naan manipulation du fi dox, ndax des médias loo ci mënti waxit benn bañ ci gémmiñ la, exception la, kon boole ko ak ñépp ci xas yi daanaka du yëfi nit. Tribune naan leen may leen ma ma ñëw rek ma yëgli 2 milliards la ñu ne moom la des médias yore ci dette fiscale, te ñu ne bor ba yëpp boo ko xaymaa 40 milliards la. Naka la 2 milliards mën a nekkee téeméer boo jël 11 ci 40 milliards? Te 2022 ak tey 158 millions ci suñuy koppar fisc bi ronxee na ko ci compte des médias. Te 2 milliards yii ñuy wax diggante 2017 la nee ñu ba 2020. Kon nag coow li bu dul acharnement lan la? Ndax nag nee ñu Sen TV 900 millions lay joxe, loolu wane ni kon 5 milliards lay def ci chiffre d'affaires fu mu am. Te wax ja moom moo di prélèvement impôt ci salaire yi, loolu fisc bi musu cee joxoñ des médias. Aide à la presse ba ñuy xamle ni 52 millions la ci des médias jot 2022, ba mu dikkee la ko fisc bi jëlaat, ndax boobaak léegi ay compte yu ñu bloqué. 40 millions ñu jot ko 2023 ci Tribune, Sen TV ak rajo ba Zik, waxtu woo xam ne masse salariale ba ma nga ca 100 millions ci 500 ci collaborateur. Lii wane ni 1300 moom la état bi def ci salarié bu ne. Des médias naan tension, ah, xoolaat leen jëf ji. Le Quotidien naan kon xoolaat jëf ji it ci état bi nga xam ne daanaka mi ngi xuus ci ndox mi, lépp nag ci coowal ONAS bi. Boobaak léegi moom Cheikh Tidiane Dièye patt la maye, yónni ay service am ngir ñu layal ko. ONAS porté plainte Cheikh Tidiane Dièye. Birahim Seck naan conférence de presse bu ministère bi daanaka andiwul genn gindi, la ñu waxoon la nu wéy di wax. Thierno Alassane Sall naan naa porté plainte contre X. Direct News naan coow la moom moo di lan la jën di ragal géej, lan la Cheikh Tidiane Dièye di ragal ba tax waxul. Dakar Times naan en tout cas bind nañ ab bataaxal ngir tàbbal géej entente directe ba. Mu Njaay Cissé ONG 3D naan la may sàkku ci boppam moom moo di OFNAC ak député yi ci boppam ñu wax ci mbir mi. Tribune naan coow la moom moo di ministre Cheikh Tidiane Dièye waxul. Cheikh Dieng fa mu nekkoon ci tuuma ma nga ca. Député bii di Moussa Diakhaté sàkku ñu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ci mbir mi. Thierno Alassane Sall naan dana porter plainte. Source A naan en tout cas Bougane Gueye Dany ma ngay engagé responsabilité Ousmane Sonko ci mbir mi. Mu Ndiaye Cissé di woo OFNAC. Birahim Seck naan conférence de presse ba ci boppam laa njëkk amee naqar. Bés bi le jour naan kon ci démb ga tontu bi ñu bëgg day dégguñu ko, moo taxit coow laa ngi mel ni tulleeg màlle. Bougane Gueye Dany ci L'évidence yéen kaay naan kon Cheikh Tidiane Dièye dafa làqu ci ginnaaw Ousmane Sonko mu koy protéger. Le mandat yéen kaay naan kon ci coowal ONAS la, moom Bougane Gueye Dany ma ngay xamle ni daanaka suul gaz du ko teree xeeñ, ndax kaw la jëm. L'exclusive yéen kaay nga xam ne taxawal nañ ko ma nga naan caan moom Bougane am nan client yu njëkk, ndax ministre bi nag dafa làqu ci ginnaaw ay service am, lànk ne du tontu tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Lii wane ni nag koon lees waxul ma nga ca, rawatina nag bàyyeekoo ci koo xam ne nee na défenseur bu transparence la. Le Point ci naan kon Cheikh Tidiane Dièye dafa daw débat ba. Bougane Gueye Dany ci yéen kaay bi naan kon en tout cas responsabilité Ousmane Sonko engagé na ci mbir mi. Ci grand place mu fay xamle ni parquet financier bi ci boppam moo war a saisiru ci mbir mi. Bureau politique bu fépp taw féex ci kàddul njiital Gëm sa bopp di sàkku ay gindi yu leer nañ jëmale ci askan wi, waaye tam tontu laaj yi: lan moo tax moom ministre bi ci boppam nangul tontu ci accusation yi? Lan moo tax nag mu négocier contrat gré à gré ak entreprise yi di Delta ak Vicat? Lan moo tax ONAS ne entreprise yi baaxul, terewul ñu bëgg leen jox yooyu les marchés? Las yéen kaay naan man en tout cas coow la mooy moom Ousmane Sonko ni ki démb moom it yekk na keteme opposition bi. Bés bi le jour naan kon diggante activité politique ak projet ba niki noonu traque des biens mal acquis, moom Ousmane Sonko door na campagne am. L'info yéene kaay naan kon moom opposition bi ci boppam lay xamle ni ay ragal lañu, ndax nag buñ jugee naan état de grâce mi ngi jeex tey ak ëllëg, te ñoom ci boppam dañ ko soxlawul, na dëkk bi jax, ndax état de grâce coowal ragal la. Ousmane Sonko naan xam nañ xel ne bu dee combat rek def nañ ko ba ñàkk ci ay nit, duñu provoquer nit nag, te noo nee la ñu fas yéene yore réew mi. Ñi bëgg opposé wu mënoon nañ ko tàmbalee laata président Diomaye di waat ci kanamu askan wi, ndax opposition bi ci boppam moo ñu fergeñeentewul, ndax nag opposition bi Bëgg-bëgg am mooy coow diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, te opposition boo xam ne buñ jàppee nit du taxaw, te mani la xaaji lacrymogène bu tàkkee ñu daw ba mar day taali. Bougane Gueye Dany ci waa Grand Place naan kon ma ne la lan lay xaarandi yow Ousmane Sonko? Mooy sénégalais yi nga tàqale leen ak mbënd gi nga xam ne ñi ngi ciy suux jamono ji ci nawet bi. Moo gën na nga nekk ci live Facebook di def ay activité politique, te dangaa mel ni nag ku bëgg a suul coowal Cheikh Tidiane Dièye li. Critique yéen kaay naan kon en tout cas ma ngay interpellé nag parquet financier ba moom Bougane Gueye Dany. Le Soleil yéen kaay naan kon loo ci manti dégg 28 ci ay mesures teg nan ko ngir joyanti secteur port bi, war a yeggali liggéey bar ñi sendu joyanti port bu Ndakaaru, def ci 2578 milliards. Walf Quotidien naan kon coow la moom moo di ngir transparence am ci gestion bu deniers publics, publication yu fonds commun yi ci boppam lañ ne nañ ko xamle. L'Enquête Quotidien naan kon ñàkk respect contrat yu état bu Sénégal it vrai bombe retardement la ci réew mi. Tàbbal nañu géej ay convention publicité, menace am ci titre de propriété yi ñuy laam-laamee dogal yi bàyyee ko ci Conseil supérieur bu magistrature. Ay investisseur nag nekk ci bër setagul ci jafe-jafe xëy yi nga xam ne am na ci réewum Sénégal. Les Échos naan kon waxtu woowu moom presse bi ci boppam ma nga dal ci kaw CNRA ak ministre bi. Appel di sàkku nag ñu boycotté bëgg-bëggub CNRA gii. Génn directeur woon gu Sud FM naan régime bi luy subvention publiée, te it di artu ay confrère am. L'Observateur naan maan waxtu wi nga xam ne ña nga yóbbu Sidi Diop woykat ca kaso ndax yorul permis. Fecckat bii di Aziz Dabala day fekk nañ ko ci appartement mu faatu fii ci Pikine Technopole la ñu ko fekk. Niki noonu it ka mu bokkaloon appartement ba, caabi ba ña ngi ko tëjee ca biti. Benn néew ba ña ngi ko fekkee ci biir salle de bain ba, beneen néew ba ña ngi ko fekk ci biti, ñu jël ab drap daal di koy sàng. Yéene kaay bi naan maan la ñu njort moom moo di faat gi ma nga am dimanche ba tey. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.